Leen di siyaaraat bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñooy déglu 94.0 RFM, la rajo de toute l'actualité. Immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. Studio bi ñu nekk moom mooy studio Awa Mbaye. Nee naa la immeuble bi premier foofooy le palais de l'immobilier, nga xam ne ñoo yanjal kër gi, ñoo ñu gën a defaat ay leader. Di kontaan ci sama mbokk jullit ñi nga xam ne ñoo toog ci sama wet, di leen ziar, di leen souhaiter un bon koor pour tey. Ñun nag suñu dëkk dañoo julli tey foofu ca Mali, dañoo mujjee julli. Maa ngi leen di ziar, di leen souhaiter une très bonne fête à tous les Maliens. Soxlawul reetaan de, man nekkuma ci benn détail te s'il vous plaît bëgguma ci benn commentaire. Ban maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar, di lay bëggee bu baax a baax le Malien. Ñu ngi lay ziar, di ziar l'homme fort de Ngabo ak borom Mbour, borom Petite Côte, ñu ngi koy ziar, di ziar waa Pire Sañoxor ak la ko wër yëpp, waa Meewaan ak waa Njëgëjëk, waa Kër Galok, waa Faas ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Yacine.
Man de ban.
Waaw.
Li tax nga neex ma leen dong la. Da ngaa maanu.
Waaw.
Nuyu nga ma.
Waaw.
Woowee nga ma ni nga ma war a woowee.
Déet, mënumaa woote maandu.
Duggoo ci benn détail.
Waaw.
Ayca Ndiaye, maa ngi lay siyaar, dama lay artu noonu. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Xanaa xama man su ma neexoon wori, man sama yaay bambara la. Xamu tax Yàlla deful mu juddoo Mali rek. Mais day xam ne ndeke juddoo Mali am na njariñ.
Ndiaye.
Mali léeg-léeg ñu mujjee wari de.
Maa xam ngeen émission yi feeñ ci télé bi yëpp, sénégalais yi benn neexatu leen.
Mais non, man Bu leen neex léegi.
Iyaan lan nam Iyaan, sama maam Iyaan Thiam la sénégalais yëpp di xaar fi ñu toll nii.
Yàlla Yàlla guddal fanam.
Billaahi, yàlla na fi yàgg lool.
Yàlla daa war a génn de.
Amiin.
Man su takkee lunette rek ma découragé.
Man ragal naa ni.
Lu tax loolu?
Su takkee lunette rek ma découragé.
Ah, lu tax?
Ragal naa ni alxames lay wax de.
Ba bu tekkee lee di ci nga xam ni paa bi am na lu mu gis.
Alxames ja.
War ko.
Kon de këram la ñuy korité, loolu de moom na ko leer.
Korité moom du ma fekk fii.
Mais yéen a ngi ci jàmm.
Sant nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah, comme da ngaa wori, ma boole la communauté malienne bi fii ci réew mi. Wax leen korité feetu jàmm rek.
Waaw.
Ah, léegi te nañu kii rek, nañu te ginnaaw suba, ginnaaw suba la rek.
Waaw.
Waaw, donc bu ñu warewul suba, waree ginnaaw suba rek.
Non, suba la incha Allah.
Yaa ko wax.
So suba la.
Ah, kon baax na.
Baan ana xalaas bi njëkk?
Xalaas yi de ñu ngi fi de, xalaas yi moom ñu ngi fi.
Ay xalaas.
Non, xalaas yi xam nga weekend beeg yooyu noonu. Xalaas yi dañuy ñëw, am na ñu.
Sadio Mané.
Barke Rasulaay, gis nga sama jibile bi, war naa la ko des que.
Non, gisuma ko.
Gisoo ko, Ndiaye?
Ban ci?
Yow ma sol sama jasneer bu xonq coy niroog waa gaay yi, waa kër Sadio Mané yi, waa Angleterre yi, sol toog di ko seetaan di tëbaka dal.
Yooyu da nga koy def ci page xalaas bi.
Déedéet, boobu dama ko dugal bu affaire bi commencé def buzz. Ma génnewaat ko, ma commencé ko, ma génnewaat ko.
Am buzz.
Nii laa def, sama mbasin laa dóor.
Eh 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 eh.
Bii kay xam naa ni.
Eh ban lii foog nga
Non, dugal na, am na gaayu ko sa gaaw sàcc ko rapidement.
Ban lii foog nga dugal biir page
Mais après ma après laa ko de nii de laa meloon, Ndiaye. Man sol sama jasneer bu rouge rouge ba niroog maye ñoom Sadio Mané yi. Waxoon naa leen il est le meilleur fi mu ñëpp ak may fekk si. Il est le meilleur. Waaw, Aliou Cissé ci topp moo gën a ay kuy entraîneur fi Afrique. Gis naa Gomis di ko sànni xeer. Gomis nang ma moytu. Su Coupe d'Afrique commencé wala Coupe du monde commencé, nga gis ci plateau télé quoi, avec plateau rajo yi, ku nekk di topp critiquer, critiquer, critiquer ay anciens footballeur ak ay xawma ay entraîneur, xamuñu dara. Tous xamuñu ko. Suñu xamoon ñu jox leen équipe bi. Ki xam moom lañ jox équipe bi, muy Aliou Cissé. Il est le meilleur entraîneur du monde.
Nga noppi.
Sadio Mané, il est le meilleur entraîneur, il est le meilleur footballeur du monde. C'est tout.
Keroog démb, en parlant de critique.
Waaw.
Dama doon seetaan télé ci sketch koor yi. TFM.
Waaw.
Gis ci benn sketch boo xam ne daam bi day joué ba mu yàgg mu ngelawal.
C'est humain.
Amee jëf ci ñaaw la nag.
Ça amène de l'ambiance.
Mais moo ko tey wala dañ ko bàyyi mu Dañ ko joué waale.
Donc ci jeu bi la bokk. Waaw, c'est-à-dire jëf ju ñaaw la. Moom mi ko nangu.
Dafa def bruit wala deful bruit?
Non, dafa def bruit, ñu joué yàlla ko, keneen ki naan ko da ngaa sonn, toogal noppalul, mais moom mi ko nangu.
C'est de l'ambiance.
Moom mi ko nangu.
Dégg ngeen ñaan naan.
Non, mais non, c'est la vérité, c'est la vérité.
Mais c'est humain.
Donc yooyu noonu war na mën a ñàkk.
Ah, lu tax muy ñàkk nag, Ndiaye? C'est C'est humain.
Surtout ci jigéen. Surtout ci jigéen.
Mais après c'est humain, yëfi nit la.
Ñoom en fait non ban.
Dafa ñëw naturellement rek ñu boole ko ci théâtre bi.
Ah, ban?
Bàyyi di ruube, déedéet déedéet, ci jeu bi la bokk. Nit da ngay bëgg sa bopp, da ngay gëm sa bopp.
Il faut ma fayu de.
Yoo xamante ne ji yow ki bu ma la ko defloo doo ko def, doo ma ko defloo man ma koy def.
Waaw, dëgg waaw.
Surtout ci jigéen.
Waaw, image.
Surtout ci jigéen. Nañu moytu yenn yi.
Mais moom moo ko tey wala est-ce que du ñëwul accidentellement après mu joué waale ko?
Demal nga ci Ñëwul demal ci chaîne bi Ah, xaw ma, mais ñoom li ñu wane daal, ñun ñu yor yorum xel di xalaat, ñëwul accidentellement.
Ah, ci luñ programmé ci scénario bi la.
Mais Ndiaye, yëfi nit
Dinaa ko xool.
Te bu fekkente ne dafa ñëw accidentellement, ñun ci production yi lañ nekk, bu ñu ko bëggee changer dañ koy changer.
la nag de.
Mais dama ne lu toll ni jigéen war a jur àdduna, ëllëg si biir ñu lay xool, ngay amul njaboot, ngay def yenn yi. Gis nga, bala ñoo xam ne image dafa yomba yàqu. Ngeen dem laaj Azula boobu.
Wax nga dëgg de.
Mi fi joué woon góor jigéen bi. 20 ans après, carrière am du taxawal.
Xajul fenn, tu as raison.
Nga nekk jigéen ak lu ñu dem mën di fay ci kërug àdduna. Yenn yi soo ma ko proposé, li ma lay njëkk a laaj mooy ndax yow di nga ko def. Pourquoi ñu koy nangu?
Wax nga dëgg.
Say soppe rus. Ñii seetaan ak seen i parents rus.
Say mbokk.
Ñii seetaan ak seen i mbokk rus. Nga waroon a am moo tax gis nga bàjjen ko am fulla la. Benn jour nee na ma: ñaar daal du ma ko joué. Nit ku dee ak dof ak doxaanante. Yi da ngay am valeur.
Am loo bëgg ak looy bañ.
Exactement.
Waaw.
Yéen a fi waxu kii nag, joxe sa xalaat.
Waaw, wax sa xalaat, wax ak ñu ñàkk fulla ñi ne ci internet bi di xool ay
Ayca, lan moo xew ca
Ay waay,
déew gi. Non, c'est gë nga Njaay.
Demal.
Njaay du demee noonu de. Dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkk fulla nekk ci internet bi di jaxase tarixa yi, di jaxase diine yi. Dem leen liggéey yi. Bamba liggéey na, Maam Maodo liggéey na, Maam Baye Niass liggéey na, yéen loo leen liggéey? Wala lu seen maam yi liggéey? Jëm leen ne liggéey dara.
Kuy tooñ nitu Yàlla da nga koy bàyyi ak Yàlla.
Ah mais vraiment, mais nit ñoo xam ne yàcc ñeesar nekk ci internet bi ratatati wax ay ñi Yàlla ni deewaay yi.
Ban ay waay waay.
Non, c'est vrai.
Sama waa kër ñoom yaay ñoo mer moom.
Am na Gis naa ko def benn vidéo tamit, xaw ma oustaz la, xaw ma imaam bi wax sunu Sunu mbokk chrétien yi.
chrétien. Sama waa kër yaay.
Loolu lu bon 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 bon, loolu moom fu mu ko teg?
Waaye mais bàyyi koog Yàlla. Am na yoo xamante ne ji.
Waa ci bari ay ndijaay.
Gis nga kuy def kuy làqatu ci ginnaaw internet bi.
Non.
Parce que xamoo police Sénégal ni mu mel.
Laa ilaha illallah.
Yabaate rek.
Képp kuy làqatu ci ginnaaw internet bi parce que xamoo ne nitu Yàlla, wax naa la ko, boo ko tooñee da nga koy bàyyi ak Yàlla.
Air Algérie.
Eggale Air Algérie.
Air Algérie de la fa xew doy na waar. Benn waay sénégalais moo fi jóge di tukki, dugg jël ko aw walisam réer na, nee na waxul wax walis bi, mais benn sénégalais lañ fa jàpp, sifaay ko sifaay yu méttee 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 lañ jotee. Waaye nag loo lu waay mënti expliquer ka ko fekke moom ca boppam, ku ci nekk yaa ngi jot vidéo yi.
Dañ ko doon dóor.
Vidéo bi mi ngi circuler actuellement ci portal bi. Déglu histoire bi ni mu demee.
Maa ngi nuyu ñëpp di jégalu itam. Man fan yi damaa génnoon, demoon bitim réew, jël air bi ñuy wax Air Algérie. Yàlla def le 12 laa fi jóge, mais dama wàcc Italie, sama walis réer ba fii may wax ak yéen. Man sama walis gisuma ko, mais du loolu moo tax may def vidéo bi. Démb bi may ñibbisi dama ko jëlaat, comme dama cee daggoon bee aller retour. Bi ñuy ñëw, bi ñu demee ba avion bi war a embarqué, dafa am benn Sénégalais boo xamante ni dafa daggoon fi ñuy wax première classe. Léegi mu toog, am benn naar bu ñëw ci ñuy liggéey ci avion bi. Bi mu ñëwee daa di fi waa ji toog, muy teg ay bagages. Bi muy teg bagage yi, waa ji ne ko bu ko teg sama kaw saak. Naar bi saaga ko. Ngóor si jug fi mu jugee noor bi, naar bi ba wax ko dóor ko. Ngóor si daal di fayu. Bi mu fayoo nag, ñun tam ñu ñëw, maanaam fi ñu jàppante, ñu ñëw, maanaam dox seen diggante. Ñu jékki-jékki indi lu war a mat ay 20 gendarmes wala ay 25 policiers. Biñ ñëwee ñuy kéeg waa ji diggante fi première classe nekk ak fi ñu ne am na benn rideau bu ñu fiy def, ñu gaaw tëj rideau bi, ay policiers taxaw fa. Ma ne leen nañ leen jóg. Noonu ñu jékki-jékki rek attaqué waa ji, di ko dóor, dóor ko ba gaañ ko, takkat ko ñaari monet.
Il faut filmer, filmer, filmer ça.
Ñuy riir forcé rideau bi di ñëw, ñu gaaw génn, ñu leen di topp, ñu gaaw rek génn, tëj buntu avion bi, mënuñoo génn. Avion bi booba li ca nekk ci Sénégal yi ñëpp bari nañ, maanaam li ci ne ci ay naar, ay ñeenti naar wala juróom lay doon. Ñu fëgg avion bi, def bruit bu ne ñu def ko. Après ñu tuuti ñoom ñu daal di ñëwaat. Bi ñu ñëwee, naar yi ne ci biir avion bi ñoom ñu wàcce leen. Du policiers yi ñoo ñëw, gaa yi liggéey ci avion bi ñoo ñëw wàcce naar yi, bëgg a yóbbu noonu avion bi. Benn mer kenn ci nekk ki war a pilote bi rek moo ci ne, bëgg a yóbbu noonu avion bi. Benn mer ne génn fii, daaneel avion bi, rey ñu ak dox suuf la yebale, gisu leen fi benn pilote ca wàcce nañ seen bokk naar yi. Ñun tam ñu lànk ci loolu. Après ci la benn lu mel ni benn commandant ñëw di wax ak ñun ci dal nañu ki yore avion bi fi mu toll mer na, bu yóbboo ni avion bi loolu wóorul, bàyyi leen ba suba pour ngeen dem. Ginnaaw bi xam nañ ne am na ay clients yu leen di xaar Sénégal, buñ ñëwul danañ am problème. Ñu dem indi beneen pilote pour mu yóbbu avion bi. Mais li ma bëgg a wax Ñu jot ci ndax sénégalais boobu ñun xamuñ ba tey ci lu mu nekk. Man mën nañ koo rey. Suñu kilifa yi ñu ngi leen di woo, di woo suñu président Macky Sall, di woo ministre affaires étrangères, di ko yëgal Marème Faye Sall ndax yaay la. Na ñu dimbale ca même beneen bi ci topp mooy sénégalais boobu dafa wax ne dañoo wax ne man dégguma ko ci laam ne waaye dañoo wax ne nee na papaam dafa gaañu mu doon ñëw fii. Noonu lañ ko wàcce avion bi, gaañ nañ ko, takkal ko ay menottes. Sénégalais bi nag xaw ma fu mu dëkk ci Sénégal, mais xam naa tur wi ne moom Lamine Ndiaye la tudd. Dafa njool, xaw a am yaram, ñuul. Lii ñaaw na ca bon. Barkeb Cheikh Ahmadul Khadim metti na lool. Ni ma ko expliqué, ku ko fekkiwut mënoo xam mettiwaay boobu.
Il faut filmer, filmer, filmer ça.
Téléphone filmer leen lii. Filmer leen ko. Man mënuma ko filmer. Ay filmer leen. Ay waay dinañ ko rey. Ay waay dinañ ko rey.
Bàyyi ñu filmer.
Ah moom je pense que li mu war a wax yëpp la wax.
Waaw.
Wax na ak kilifa yi. Donc li xew yëpp ñëpp xam nañ ko.
Waaw, avion bi nag nee nañ ma ay sénégalais yu baree bare ci nekkoon. Filmé nañ sax avion bi ba yónnee ñu ko, mais li ñuy def, li ngay gis fii ci mbedd mi rek li ngay gis taxaw di film, di filmer ak di coow. Dañuy toog taxaw rek di filmer ne, mais bi ñuy escanté waa ji waroon nañu mën a taxaw intervenir bañ loolu. Mais ah.
Déedéet ban.
Waaw.
Ay alkaati lan de.
Au delà de ça sax.
Waaw.
Boo soree sam réew.
Waaw.
Da ngay muñ lu bari.
Waaw.
Ñaar daf maa jaaxal lu tax avion bi ak li ci nekk ci passager moom moo ci am problème ak naar yi muy benn. Ñaareel ba mooy gis nga boo xasee ba génn sa kër. Jàppal ne di nga dégg loo bëggul. Di nga gis loo bëggul. Diñ leen la teg loo nangul. Yow nag yaay am yar ak xolub muñ ba tol bu tol ne luñ la teg nga xam ne day jaar jàll. Mais gis nga genre yii, man dama dul bëgg ñu koy jëme kaw. Xam nga lu tax? Ay du yam ci bopp borom.
Waaw, dëgg la.
Te comme Yàlla def na doomu Sénégal yi fu ne la ñuy dem di wuti teranga. Da nga ko fi wax benn affaire, ñenn ñi seen dégg-dégg xóotul bari ci ay Ngaaka Blindé yu mel ne man. Fii la ñuy tukk yokk ci leneen. Moo tax lu ñuy ñaan doomu Sénégal yi mooy fu ñu mën di nekk, nañuy sàlloo ñett yi. Mooy vigilance, di foogu, di booloo ci seen biir, tey muñ. Réewum jàmbur moom ku fa xas ba dugg, li gaa yi def ku dem ba mbaaru bàyyi ma càmm mu teg lay tànk. Da ngay nangu rek baa nga jóge ca mbaar ma. Mais yenn yi moom jarul sax di ay filmer ak ay jaarale fii ak ay jaarale. Ñun nag def nañ suñu devoir. Mooy alerter nañu. Dana permettre autorités yi bu fekkee dañu war a sensibiliser doomu Sénégal yi nekk à l'étranger, ñu sensibiliser leen. Ñun tamit comme xam nga xalaas moom bokk na ci loo xamante ne ñoom dañ ko boole seen quotidien. Ñu wax aussi. Parce que nit bu tollee fenn fi, yaakaar naa yow mi ci am benn vision de loin yaa ko war a mën a wax li mu jàpp ne bu fa jaaree dina mucc.
Njaay, bu fekkee tamit ne dañoo war a lijjanti kooku fu mu nekk ak ci lu mu nekk tamit.
Waaw, kooku kenn xamul fu mu nekk.
Mais non, problème li nga war a njëkk lijjanti mooy lu mu def bañ song ko.
Lu mu non moo est-ce que defuñu ko tamit?
Est-ce que nga wax.
Voilà, parce que ñoo non.
C'est-à-dire y a rien, c'est ay supposition la rek.
Non, du man maay wax. Ña ko fekkee.
Waaw, mais non, ña ko fekkee Déedéet, li ñu bëgg nga dégg ko lañ la wax.
ñooy nettali. Non, man bëgguma dégg. Ñoom.
Ban kenn du la woo fii ne la sénégalais bay mbéj naar bi. Dama ne la.
Déglu ma xale.
Lay benn pàkk la ku ca nekk Waaw, mais yow loolu yëpp ay supposition la.
naar bi te tooñee ñu mbéj ko nag, Njaay.
Dama ne la. Ki la jox version. Li mu bëgg yow nga dégg ko. Moom la bëgg parce que ci biir waxam nee na nañ ñu taxaw. Ça veut dire que coono ba booy bi dund moom lay dund. Fu mu mën a jaar ngir am ci wàllu da koy def. Moo tax ma ne la. La waa ji def kooku noonu ba tax mu egg ak moom foofu, xamoo ko, xaw ma ko. Mais de manière générale mooy ku xas génn réew mi, da ngay boole moytu, muñ ak solidarité.
Ak suñu lay tooñ nga toog noppi rek.
Est-ce que dañ koo tooñ?
Mooy muñ gi baan.
Man pour man dañ koo Non, loolu ça n'engage que moi.
Tu as dit pour man. Loolu ça n'engage que toi. Jeex na.
Mais yi ñuy jot ci yu mel nii ñuy tooñ suñu mbokk sénégalais yi bitim réew fi.
Waaye fii lañ fi jël ay vidéo Ne xaw ma lan benn Sénégal lañ nangu marchandise bañ ko xoolee ba xool Cappaandaw dara amu ci.
Ca Mauritanie. Waaw, ca loolu Loolu ca Maroc la.
Léegi loolu foo koy waxee? Fii la ñuy xool ay film yoo xamante ne ji buñ koy tourné dañuy def ay yu ñaaw, ay affaire immigration clandestine, film yoo xamante ne ji ay film yu ñu war a teg ci télé yi. Ay film la ay fiction science keeg yooyu. Ñu filmer ko ñëw ne lii la c'est africain yi di dund en Europe.
Te ay film la.
Moo tax il faut ñu ciy tey.
Waaw, mais nag bii nag moom du film.
Ban
Mais baan.
Bii Moom dañoo tooñ sénégalais bi.
Non, loolu sa xalaat la rek ban.
Dañ koo tooñ na ko autorité yi lijjanti.
Man du ma ànd ak mukk Kuy c'est-à-dire kuy am problème ak sénégalais. Du ma ànd ak moom mukk, mais dama ne lii moom
Sénégalais nga, da ngay far ci sénégalais, mais ak dal.
Waaw, foofu laa koy teg, mais lii moom Xamuñu ko tooñ, moo tax nañuy moytu rek bu ñu nekkee réewu jàmbur.
ak Mosé.
Waa ban kii moom moo tooñ wala moom lañ mujjee tooñ? Femme infidèle.
Waa ji moom xam naa dañ koo tooñ, parce que waa ji daal nee na moom nopp na jabaram, jabaram nopp na ko, jabaram bëgg na ko, ñoom ñaar bëggante nañu, ma ngay def lépp lu ko war. Waaye jabar jaal mënul téye boppam.
Luy loolu?
Dégg.
Soxna si moo mënta yem.
Waaw.
Maanaam day dem feneen.
Waaw, fu bare, fu baree bare sax.
Te waa ji xam na ko.
Wuy feneenee wuy feneen, waaw, fu ne lay dem. Ci Aliou Baak, ci Sonkook, ci Matar ak fu ne lay dem. Jëkkër ji xam na ko, waxtaan na ak moom ba sonn, mais mënu ci dara.
Aliou Ba indil.
Mais problème bi laal mu dul dara mu dul sama jabar. Dañoo sëy depuis 2013 ba 2019 bii, mais wax dëgg Yàlla nag, jéem naa lu ne, waxtaan naa moom lu ne, jaar nañ fu ne, boole naa ko ak kilifa yu bari, boole naa ko ay mbokkam, samay xarit, samay mbokk ñépp, boole naa leen pour ñu dimbali ma ci. Mais moom problème bi lan mooy ko moom góor bu mu gis rek il faut ngeen sakk, maanaam moom góor bu mu gis daal soo ko soxlaa rek di nga ko jot. Mais wante dafa civilisé, set, am benn problème, day liggéey, wax dëgg Yàlla day liggéey, daa laa biir, dafa bëgg sama askan, dafa bëgg samay mbokk, dafa bëgg samay xarit, dafa bëgg sama mbokk yépp, te defar lu normal. Man mii daf may sayal nice, daf may toppatoo bu baax, daf may déggal bu baax. Mais problème yépp mooy ko lii, parce que dem nañ ba à la fin moom si boppam nee na ni moom est-ce que loolu nen la ci moom, parce que su ma ko waxee day ne waaw, mais su fii mu génn rek affaire bi day deñ. Mais dama bëggoon nag nga jàppale ma ci ak ku ci mun a doon boroom xam-xam yi ak boroom waxtaan yi, même bu fekkente ne dana sax ngeen waxaa moom, mun naa leen boole ngeen waxaa moom ci sama numéro. Bu ko fekkee mu toog, ngeen toog, ngeen oo ko, ngeen yeddu ko. Mais wax dëgg Yàlla xam ma kan moo ma ko defal nii, mais yemul. Te àdduna bi léegi dafa jaxasoo, àdduna dafa gudd tànk, am na ñaari bant ñooñu mën nañu màgg fekke ko ci lii, mun na ci am feebar ñu wàllu ko ci, ñëw wàlla ma ci. Sonn naa ba bëgg a dee, wax naa lu ne. Instant bi ma nekkal nii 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 nii, maa ngi am mu tëdd ak moom nii nii, mais dama koy wax ba léegi day jooy. Mais su génne mu gis ay benn góor rek na ko woo ay 1000 francs, ay 500 sax, boo ko wóonee rek jeex na, da ngeen sekk ba da ngeen sekk, maanaam bañul dara. Soo ko jàppee ci kii mu bàyyi kii, suba nga gis ko ci feneen, nga demaat foofu nga fekk ko muy ànd ak kooku, soo xamee yéen a ngi ànd rek bàyyi na ko, dem na ci leneen. Maanaam du bàyyi, faw mu am ba ñeer ba ñetti ba juróom. Instant bi su ma leen liste bi ñaata ñaata laa ko ci génne lu ak bari, te ba tey mu ngi koy continuer di ko def. Ak weeru koor gi tamit nii nii, ak bi ma lay wax ni ak weeru koor gi nii mu ngi koy continuer di ko def. Wax naa lu ne, mais mënumaa dóor, mënumaa def dara. Xëy na lii du sako am. Bu fekkente ne am na ñaankat, am na façon yoo xam ne mun nañ ko, wala ay psychologue wala ay sociologue, nañ ma ci jàppale quoi, parce que sama jabar dafa baax ci man, dafa baax ci man. Man maa xam lu tax mu baax ci man. Sama jabar ku baax la ci man, man rek maa xam, parce que lu ma yëngu day sotti. Ku ne xëy na nii ku bari wërsëg la, mais problème yépp foofu la.
Ah waaw, moom baan fi mu mujjee kii na de.
Yéeme na, nopp na jabaram, jabaram nopp na ko ci d'après ci li mu wax, mais daal nee na daal dem nañ ba yaakaar ni affaire bi du neen. Nee na daal dafa jàpp ne dañoo yàq jabar ji et tout, mais daal jabar ji du yendal du fanaan. Nee na ba ci biir koor gi nii, nee na soo ñëwee ma woon la liste bi, ay techniciens ngi ci, defarkatu émetteur ngi ci.
Mais est-ce que woo na ko Est-ce que moom da ko woo ñu toog ba wax mu laaj ko li muy def nii?
Dem ci région yi def. Ci leen dëkk.
Est-ce que lii muy wax ni am na ci lu ko leer?
Waaw, am ko ci loolu lépp. Bi muy wax ak man nii, mi ngi toog ak jabar yi.
Fekk na nit ak soxna si ñu nekk wala?
Ay nit.
Soxna si weddiwul li waa ji
Weddiwu ko. Su fekkoon ci kenn la sax nga mën a gi, mais du kenn.
Oh.
Te moom mënul bàyyi soxna si mu dem wala.
Waaw, mais bon, est-ce que du bon, puisque moom jàpp na ni soxna si li mu nekk teyu ko, xëy na nag da cee bëgg a góorgóorlu ba soxna si bàyyi lool.
Mais tamit soxna si, bu dee waaj dafa jàpp ni li mu nekkee tey ko, est-ce que du ci abusé, di ci gën a def lu ko neex, ñu naan lii tayu ko, tayu ko?
Non, mais nit du bone noonu. Bonuk nit eggul foofu.
Ba lu ko neex def.
Non.
Lu ko neex.
Non, tu sais, même ñi ngay dégg ñu naan diw dañoo bon, mais li ñuy def yëpp dañ koy nëbb.
Ngi noonu de.
Fii Sénégal, waxuma nag yeneen réew yi, mais fii ci Sénégal, booy dégg ñu naan diw dafa bon, day taxawaalu, day def lii, du yendal, du fanaanal, kii la ko wax yëpp njoxtu naa rek laa ci am, wala kum ko séqal ñëw nettali ko ko, parce que nit bonewul noonu. Ba fu mu mën di yem, li may jàpp mooy lu muy def nii tayu ko, parce que bu fekkoon taxawaaloo ko nekk kon du toog ci sëy.
Te nee na day góorgóorlu lu bari ci waaj.
Léegi nag, comme li nga doon wax, même waa ji bu fekkente ne leer na ko ne sax ci bàyyi ko lay mujj, parce que leen li moom neexul ci xol. Beneen bi ci topp mooy sëy bii mënut a continuer. Bii mënut a continuer.
Dootul amati respect, dootul amati confiance.
Yi ci manqué sax a bëri. Ci koor lañ nekk te dañoo woor 10 jours njéggal yi jeex na, 10 jours yi kii yi jeex na, donc du ma toll ci 10 derniers jours di ko yàq, mais li manqué ci sëy bi, confiance a ci gën a tuuti.
Mais waa ji su amul woon ci moom confiance, est-ce que du ko bàyyi?
Non, yërmande fa des. Te na ci góorgóorlu, na ci góorgóorlu, jàppale ko ba Yàlla xam na ne boo demee femme bi li ñu ko def sax waajee tax ñu def ko ko.
Waaw, jalousie.
Non, moo tax bu mu bàyyi, na ci dem ba jeex. Mais sëy bi mu mënut a continuer moom kay, yërmande fay des ak par exemple défi boo war a relever ci ak aussi lu Yàlla tuddul.
Njaay.
Ah.
Am na loo xam ne de moom su ma ko waxee fii ni nga damay namu bubs, ndax bubs danaan baan waxati na ma waxati. Am na loo xam ne su ko defee ci soxna si, ku ci dóor te warutee dóor, dootoo dañ ko réccu de. Waaw.
Bu fekkee
Moom koy ay góom dina la rey moom.
Bu fekkee.
Foofu yëpp ay góom lay doon.
Baan bu fekkee.
Waaw.
Bu fekkee moom bëgg na soxna si ba mu yegg ko foofu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te mënu ko bàyyi.
Waaw.
Donc loolu xalaat la bu baax pour moom.
Su ñëwee ma boole ko koo xam ne day
Xanaa déggu leen. Waa ji bëggatul soxna si, yërmande ko ci bàyyi.
Su ca sangoo raxasu ca.
Aba am loo xam ne góor du ko nangu mukk. Ah mais non, misaal mi bañ naa mën naa bañ a sori. Kenn ku nekk sa bopp doy na la misaal.
Waaw, Aliou Ba, baan kay dañ ko war a téye.
Dama ni ab tool dañ koy ñàkk. Kër dañ koy ñàkk. Ak jur dañ leen di ñàkk. Soxna dañ koy ñàkk. Su fekkee nii la, am na ñu ne ci dëkk bi ñoo xam ne loo xam su la ko joxee ndaw si raxasoo ko, ku ci dugg te waru cee dugg.
Baan lu xew Baan lu xew Jaxaay?
ca des. Jaxaaya ngay toj. Njaay, soo leen waxul ci Jaxaay, yéen journalistes yi.
Ban lu xew Jaxaay?
Ban Jaxaay?
Xëccoo ba këri Jaxaay ya.
Ah d'accord, këru Jaxaay.
Dama leen ciy ñamal tuuti parce que man maa ngi ciy waaj a def thème de la semaine. Déglu la xew Jaxaay.
Ndax Jaxaay dafa yëngu fan yi ci affaire kër yi nga xamante ne dañ koy tuddee bale dëkk, muy waa cas social yi fi dëkk ak paa yi nga xamante ne dañoo jël kër yi ñoom itam di ko jaay. Ñii dëkkal nañ seeni jabar ak seeni njaboot, di ci des ñu koy jaay. Kër yi ba léegi nag ca la jàmm jeexee, ndax fekk nañ ñoom xes nañoo récupérer ay xaalis yi jàmbur, te fekk am na ay cas social yu Yàlla indi ba dëkkal leen ci kër yooyu parewul woon. Paa yi amatuñu jàmm guddi, amatuñu jàmm bëccëg, ndax xes nañoo lekk ay xaalis yi jàmbur. Barke démb nag dañoo def ñoom conférence de presse, mais ñun ñu xam ne dëkk bi yépp yow sa xalaas la ñuy déglu. Moo tax ma ne naa la envoyé vocal wax la lii. Ñi nekk Jaxaay dañuy jaay këri état yi di ko dugal ci seen poos. Paa yi fi lañ nekk di def ay faux papier, di def ay faux numéro, di numéroté kër yi nga xamante ne état numéroté gu ko, ñoom ñi génne ay numéro di ko ci def, di génne ay faux papier. Ay kayitu provisoire lañ ko tuddee ñoom. Mais seen asaleem attestation lay joxe, mais ñoom paa yi ñoom ay kayitu provisoire la ñuy bind di ko jox nit ñi di lekk seen xaalis. Kayitu provisoire mooy toogal négandiku lekk ay millions yi jàmbur.
En tout cas daal Jaxaay mbir maa ngay raam jëm ca nag ñag ba, su ci nguur gi jógul, ñu ci war a jóg jóg ci kër yi, dina indi coow loo xam ni ñaari groupe la daal, ñëw bale dëkk ak ña nga xam ne ñooy joxe ay këyit yoo xam ne daal këyitu provisoire la ak ñoom seen, maanaam mbir yee dañ koy jaay. Am na ñuy jaay ay kër, kenn jaay loowu leen. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw fekk fu pare, ñu ñëw bale ba mu set daal di ñëw dëkk. Waaw, donc loolu il faut ñu organiser la xew Jaxaay, sinon coow dina fa am. Ñun sax ñu ngi ciy waaj a def ab thème de la semaine
Balaa cee coow di am moom fii moom, balaa cee coow di am, ñun ñu ne ba suba ak jàmm fi ñu jot, ndax li ñu mayoon ci waxtu dafa mel ni bu ma juumul, Njaay, ña nga yéeg ci waxtu keneen de.